Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 250, muy numéro 250 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yal nañu Yàlla boole ci ay xaritam. Ñi ngi woon kon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikkob nga soxla dara keneen soxla ko, nga bokk koog moom wala sax nga far ko ko bàyyee. Moom la ñuy tuddee al isaar, mooy gënale. Kii lii de soxla nga ko, am ci aajo lool, keneen soxla ko am ca aajo, nga jiital aajoom ja fajal ko ko, yow nga muñ wala nga bokk koog moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko boobu ak beneen jikko bu rafet bu man di doon moo ca raw ñépp. Ci dars bi weesu jotoon nañoo tudd benn misaal ci loolu nu mu ko doon jëfandikoo ci xadiisu al-Miqdaad. Tey ñu tuddaat beneen misaal ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abi Hurayra radiyallahu anhu. Abu Hurayra radiyallahu anhu da doon wax ne moom de moo ngi giñ ci Yàlla ne léeg-léeg daana xiif ba nga xam ne day tëdd ci suuf si, maanaam ngir xiif bu metti. Léeg-léeg sax day daal di fopp aw xeer takk ko ci biiram ndax xiif bu metti. Moom Abu Hurayra ab sàkkukatu xam-xam la woon, moo tax mooy saxaaba bi ëpp lum riwaaye ci ay xadis. Gis ngeen bu ngeen doon seetlu xadis yi yu baree baree bari dañ naan la an Abi Hurayra, jële nañ ci Abi Hurayra. Moom dafa jagleeloon waxtam yépp sàkku xam-xam, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàng ci moom. Looloo taxoon nag nam waroon a taxawee ci wàllu liggéey it dafa des. Bu ko defee looloo taxoon léeg-léeg ak ñàkk daan ko dikkal ba muy sonn lool ci ay xiif wala yu mel noona. Loola nag kenn du ko ca yedd, maanaam lim def noonu kenn du ko ca yedd, ndax dafa taxawee loo xam ne ëllëg mboolem jullit ñi ñoo koy jariñoo. Moo tax bari na xadis tey yuñ jot yoo xam ne moom Abu Hurayra bu doon ne dafa nekkoon ci liggéeyam, yoroon ay toolam comme ni nit ñi daan def, Daan dem ca marché ba comme ni nit ñi daan def. Kon mën naa am yooyu xadis duñ ci jot. Waaye moom lim toogoon nga xam ne loolu rek ko tax a jóg mooy sàkku xam-xam, moo tax mu man ñoo jottali xadis yooye. Loola kon lañ cay tegtaloo mooy léeg-léeg kat nit ki dana bàyyi wala mu néew doole lool ci wàllu liggéey ak ci wàllu wutum alal ngir nag mën a am loo xam ne ci xam-xam ëllëg xeet wi yépp a koy jariñoo, ëllëg xeet wi yépp a koy jariñoo. Kon buñ gisatee ndonga luy jàng ca waxtu wa muy jàng, bu ko kenn nekk foofu naan ko sa morom yépp liggéey, yow nga toog fii rek di jàng. Ndax kat Abu Hurayra noonu la defoon, nit ñiy liggéey moom muy jàng, waaye ba mu paree lim jottali ci xam-xam ak lim ñu sàmmal ci xam-xam bañ mën cee jot kenn xamu nu mu toll. Kon ndongo yooyee di jàng, dëgg la bu leen neexoon dem liggéey comme ñëpp, moodu moodu ji, wala ñu jàngi leneen loo xam ne buñ ca paree liggéey ca liggéey bu gaaw. Waaye bañ nekkee di jàng xam-xam, jàng xam-xam léeg-léeg day jël diir, day jël waxtu wu yàgg. Booba dëgg la danañ xaw a néew doole, danañ ak dund ak metit, ñàkk ak ya ci topp ci ñàkk, muy xiif ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye bis buñ paree nag ci seen njàng moomee, ñoom ñooy taxawal xam-xam ci kaw suuf, ñooy tax xam-xam mën a nekk ci kaw suuf. Bu ko defee nga xam ne kat kon ñee wuti woon nañ ngir sàmm seen àdduna, moom nag booba dafa wuti woon loo xam ne ngir sàmmal boppam ak sàmmal nit ñëpp seen àllaaxira la. Boobaa nag la jaadu mooy nit ña di leen bàyyi xel ba di taxawee seeni mbir ci jàppale leen, di leen bàyyi xel bu baax. Ñoom ndonga yi jàng dañuy yayoo asaka, ndax ñu ñàkk lañ, bu dee ne nekkuñ ñoo xam ne ñu am alal lañ, ñu ñàkk lañuy doon ñaare. Kon ñu yayoo asaka lañ, nañ leen ciy jox. Ñaareel ba, nañ leen di jox ci ndimbal yi. Amul kenn koo xam ne gën naa yayoo tey jii ndimbal ci ndongo yooyu jàng xam-xamu sharia, ndax kat li ñuy jàng mboolem nit ñi ñoo ci jariñu buñ paree, te jamono biñ koy jàng Yàlla rek a xam lu ñuy jànkoonteel ci wàllu xeetu jafe-jafe. Da nga ciy gis koo xam ne sax du am paasu di dem fa muy jànge, mu koy dox. Loolu kon nañ leen ciy jàppale bu baax a baax a baax a baax. Abu Hurayra wax ne benn bis dama toog ci yoon wi di fii nga xam ne fi la ñuy jaar, Abubakar daa di romb. Nee na ma laaj ko ab aaya ci téereb Yàlla bi, laajuma ko nag lu dul rek ngir mu xam sama xaala pour man maa jox ma lekk. Booba dafa xiif. Waaye Abubakar xañ na xamul li tax Abu Hurayra laaj ko, mu daa di romb daa di jàll te defu ko. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di romb. Nee na ba ma gisee mu daa di mooñ, mu xam sa ne dama xiif. Mu ne ma Abu Hurayra, mu ne ma Aba Hir, noonu la ko waaye yaa Aba Hir. Mu ne ko labbayka ya rasulallah, wuy si naa la. Mu ne ma topp ma. Nee na mu daal di dem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma topp ko bam dugg. Nee na bam duggee mu fekk fa soow moo xam ne mi ngi nekk ci ab pot. Mu laajte ne soow mii fan la jóge, ñu ne ko diw moo la ko fi haddi Yàlla, wala diw, wala diw moo xam mu góor ma wala mu jigéen. Kii riwaaya mooy sikki sàkk, ahdaahu laka fulaan aw fulaana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Aba Hir, noonu la ko doon wooyee. Nee na ma ne ko labbayka ya rasulallah, mooy wuy si naa la. Mu ne ma demal nga wool ma ahlu suffa. Ahlu suffa ay nit lañ doon yoo xam ne ñu ñàkk lañu woon ci saxaaba yi, yu daan ñëw ci dëkk bi te amuñu fu ñu dal, ñu di leen dalal ci jàkka ji. Moom ahlu suffa mooy gan ñi nga xam ne ñoo daan ñëw ci dëkk bi te amuñu ku ñu dalal. Bu ko defee liñ leen di mujj di def rek mooy bàyyi leen ñu dem dal ca jàkka ja. Foofa moom mooy daluwaayu ku amul foo dal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abu Hurayra ne da daan def bu fekkee ne dañ koo sarxe, dañ ko sarax, maanaam dañ fa indi sarxe, Yonent bi moom dawul nangu ñu sarax ko moom ci boppam, parce que moom du lekk sarax. Waaye nee na dañ daan def bu dee ne dañ koo andil loo xam ne sarax la, mu yónni ko, mu jox leen ko ñoom waa ahlu suffa te du ca laal dara. Bu fekkee ne dañ koo andil loo xam ne hadiya la, nee na moom day yónnee, waaye nag dana ca jël, maanaam da koy bokk ak ñoom. Nee na ba ma waxee ni ma naa dem woo waa ahlu suffa, nee na nag loolu neexuma. Ma ne waaw, as coow si rek moom lu nu manee mat waa ahlu suffa, man maa gënoon a yay ci man naan ci soow mi naan goo xam ne danaa ci mën a dëgërlu. Waaye fi mu ne nii buñ dikkee ñu digal ma ma jox leen, te maanaam soow mi daal moom kon du ma ci mën a jariñu. Nee na nag waaye mënuma bañ a topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lim ma digal. Ma daa di dem, daa di leen woo, ñoom ñëpp ñu daa di ñëw. Biñ ñëwee ñu daa di yëglu dugg si ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu daa di toog ci kër gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ma yaa Aba Hir, nee na ma ne ko labbayka ya rasulallah, mooy wuyu naa la. Mu ne ma jëlal soow mi nga jox leen. Xoolal am soow la moo xam ne mi ngi ci ab pot. Nee na ma jël pot ba di leen jox. Nee na ku ma jox mu naan ba màndi, daal di may delloowaat pot ba, ma jox keneen. Nee na noonu la ñuy def ba ma ñëw a agsiwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñoom ñëpp naan nañ ñoom ñëpp ba màndi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël pot ba daal di koy teg ci loxoom. Nee na mu xool ma daal di mooñ, daal ni ma yaa Aba Hir, ma ne ko labbayka ya rasulallah. Mu ne ma léegi man ak yow ñoo des. Ma ne ko dëgg la kay. Mu ne ma toogal nga naan. Ma daa di toog daa di naan. Mu ne ma naanaatal, ma naan. Nee na mu naan ma naanaatal, may naan ba mujj ma ne ko maa ngi giñ ci Yàlla ne amatuma nag fu ma ko dugal, mooy moom mandi naa. Nee na mu ne ma alma ma xool. Nee na mu daal di jël pot ba mu daal di sant Yàlla, daal di wax bismillah, daal di naan la des moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi al imam Buxaari yi génnee na ko ci Saxiixul Buxaari. Xadis bu yéeme la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim daan gënalee keneen ci boppam ci mbir moo xam ne daanaka moom doyu ko moom. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon nay jamono yoo xam ne ak ñàkk gu metti la doon dund mook ak njabootam. Te kuy xool xadis bi xam ne ci jamono jooja la. Dëgg la nag, ginnaaw bi nga xamee ne nii ubbi nañ Xaybar, booba mujjoon na alal ji nag tàmbalee bari, waaye la jiitu loolu ak ñàkk amoon na koo xam ne moom la doon dund moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aku njabootam, ba nga xam ne dañ daan toog léeg-léeg ay fan yoo xam ne kër gi cin du fi tàkk, nga xam ne ndox ak tàndarma la ñuy dunde. Léeg-léeg dara du am ci kër gi. Moo tax boo xoolee xadis bi nga xam ne moom lañ doon jàngat ci dars bi mujjee, gis nga soow mooma moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon reere, maanaam moo Miqdaad ak yeneen ñaari gaayam ya lañ doon séddoo ci soow, muy as góoxu soow rek lay naan tëdd. Bii it gis nga bi mu ñëwee ci kër gi, mel na ne kon kër gi lekk amu fi woon, waaye as soow moo fi am soo xam ne benn waay moo ko fa indi jox ko ko kado. Kon bu ko fa fekkul woon du am sax lu mu lekk. Xam nga ne ku mel noona mooy kon dana xiif. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkul woon ci ay mbiram mooy di ñaan kenn dara, dem ci kër jàmbur yi naan leen may leen wala dara, déet. Ab xiifam da koy nëbbu rek toog ne cell. Kon aajo woo na ko lool, aajo woo woon na ko lool. Xam nga ne nga xiif ñëw fekk fii ab kaasu soow moom da nga koy daal di bëgg a jël rek xéewloo ko.
Waaye xoolal, xoolul boppam de. Abu Hurayra mii ci wetam, ndaka mu ko gis ne ko kaañu ànd kër ga, ngir lu fa am rek ñu man koo bokk, ngir sa xiif bii nga yor mën a dañ. Xoolul rek Abu Hurayra kese sax, waaye ñi nekk ca jàkka ja te tey jii mën naa am duñ am lu ñu reere wala lu ñu añi, ñoom it acu nañ leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw. Bañ ñëwee, borom bi tabaaraka wa taala daal di wàccee barkeem ca naan googee, ñoom ñëpp ñu naan ba màndi, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di naan moom it. Alhamdulillah, benn kaas wala benn poto soow nga xam ne boo ko doon xool mën naa matul liitar, Yàlla wàccee ca barke ba mbooloo moomu yépp man caa naan ba màndi, ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy naan. Xoolal foofu it, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam manoon na ba ñëwee mu daal di jël kaas bi wala pot bi daal di njëkk a naan, daal leen di desalal, bu ko defee ñu séddoo. Waaye déedéet, da leen a bàyyi ñoom ñu njëkk a naan ba pare ba màndi mu door a jël. Loolu day wane ni moom ñii naan moo ko gënal moom mu naan, donte sax moom moo leen ko gën a aajowoo. Ñaareel ba, xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu wayefale boppam. Kaas bi nga xam ne wala pot bi nga xam ne ñii ñépp ci lañ naan, moom it ci la naane. Waxul ne moom du ci naan de, déedéet, ci fi nit ñi doon naane la naane, te seenu desit la naan. Du desu kenn nit de wala ñaari nit, desu mbooloo, maanaam benn pot boo xam ne mbooloo ci naan lañu desal, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël ko naan. Loolu daf ñuy wan jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu tolloon. Bari na tey ci ñun ñoo xam ne nit bu naanee ci kaas desal ca moom, boo muytuwul kaas boobu sax duñ ci bëgg a naanaat, wala bu dee dañ ca naanaat it naan des wa moom, naan des wa moom bariwul ñu ko man. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu lépp moom du woon problème am. Kon moo lay wan ne nit ku woyofal boppam la woon, nit ku simplal boppam, waaye nit ku rafetoon ay jikko, waaye nit ku amoon yërmande, nit ku baaxoon ci saxaaba yi. Ku bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala de, kon am nga royukaay. Jikko yu mel nii borom bi tabaraka wa taala daf koo bëgg lool ci nit. Nit ki nga xam ne dafa yor jikko yu rafet yii ngir mu am ngërëmal yonent borom bi ak ay yomb. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع. هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي،
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي،